Bal ba tàkkana, ab réero am na de, ab réero diggante Diomaye ak coalition bi. Xam nga waa coalition bi dañoo defar seen conférence de presse.
Ousmane Sonko dafa ñëwoon léegi ci rentrée PDS ba ñuy amal fële ca Ndakaaru te monsieur le maire Abbas Fall jiite ko.
Bal ba tàkkana, xam nga Sonko dafi woote woon meeting le 8, ñu xëy suba si Diomaye jël armée bi dajale ko di ànd ak moom di marche. Ngay gis kulonaa yi ñëpp te génn ne Diomaye foo ne benn réponse à Sonko. Yaa ngi gis woon nag moom mooy chef suprême des armées, moom mooy gardien de la constitution. Ku nekk di wax daal, ndeket xaw ma woon affaire bi daa métti. Abbas Fall da ko métti. Abbas de daa bàyyi ba waa coalition Diomaye wane seen faiblesse. Amuñu force moom, faiblesse la ñu am. Wane seen faiblesse gannaaw bu ñu defee seen meeting bu échec fale sa buur. Abbas hey moom tamit def benn randonnée PDS, joxe bu réponse Diomaye ak coalition. Barke Serigne Touba, man ndeket Abbas Fall laa bëgg te xaw ma ko woon. Abbas jox leen bonne réponse, bonne réponse la jox waa coalition bi. Génne nit ñi ñëpp si biir Ndakaaru. Chet tet tet tet, mbedd yi de mënoo jaar fenn, nit ñi fees dell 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 tuur bay rambat. Allahu akbar. Ñu nekk di marché ba yàgg rek Sonko ne tëll si digg bi. Man daal Sonko fu mu jaar moo ma jaaxal. Waaw, boo gisee mu dem nag réseau sécurité quoi, parce que moom dafa bëggoon wàcc marché ak nit ñi, mais nit ñi mënuñoo digérer Sonko quoi. Barke Serigne Touba, comme si sama saar gi nga xam ne da ngay gis Sonko tout le temps, mais saa yoo ko gisee day mel ni yaa ngi koy doog a gis. Waa ji moo mel noonu, mënoo ko muñ. Partagé. Abbas donné bonne réponse pour Diomaye Faye ak son coalition. Partagé. Abbas de wane réponse bu rëy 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 gannaaw bu coalition Diomaye wane seen faiblesse, gannaaw bu ñu defee meeting bi échec. Abbas Fall génn na waa Ndakaaru yépp, mbedd yi foo dem daa tuuru bay rambat ay nit. Kuy doole mën kuy saaga. Barke Sëriñ Bam yi ngay gis foofu de, sama saar gi kenn luyewu leen te ñun ñëpp si biir Dakar Njaay jël jóob gii la ñu jógee. Jógee wuñu Fatick, Thiès, Kaolack, Louga, Mbour, Fouta, Tamba, Kolda, Kédougou, Ziguinchor, fu ne lañ leen jëlee nit andi leen ay bis, teewul stade bi fees. Waa coalition bu échec depuis boobu léegi miit la ñu def mii. Déggoo leen de, loo leen déggee lu ñuy wax moo tax Diomaye tas coalition bi la jëm.
Ousmane Sonko dafa amoon yéene ñëw ànd ak Ndakaaru waay yi di dox ak ñoom ci mbedd Ndakaaru yi, waaye finalement loolu mujjul nekk ba dafa mujj ñibbi sax këram, parce que li tax mooy mbooloo mu bëri, mbooloo mu bëri boo xamee ni bi Ousmane Sonko ñëwee ñu yëg ni guide de la révolution ñëw na, ñoom ñépp dañoo mujj bàyyi lañu doon def, ñëw topp ko, dar ko, taxaw di ko xool ngir seetaan ko. Te xam nga rentrée PDS, ñépp xam nañu ne dañu war di àndandoo ndànk di dox ci tëli yi.
Ñu ne article L29 L30 kenn du ko promulgué. Ñu def seen meeting, ñu def seen meeting échec. Gannaaw buñ échec, Diomaye daa mere waa coalition bi, di la mere, xam ne amul leen lu mu leen mën a wax, daal di xàcc article L29 L30, mu daal di koy promulgué ne di bii xos xos, daal di jàll mu dem yoonam. Waa coalition dégg naa ñu ngi koy envoyé message muy bañ a tontu. Diomaye génneel boppam groupe WhatsApp bi, nee na téléphone am day palanki, téléphone daa fees. Ci tas coalition bi la jëm de, jëm dina tas coalition bi. Nee na téléphone am daa fees, téléphone bi day palanki, ak réseau ñun téléphone bi daa fees, téléphone day palanki. Coalition bi de dina ko tas, coalition bi dina ko tas. Yéen doo leen tous posé woo leen dara si balance bi. Loolu moo tax Diomaye mer leen. Lu tax du leen mere? Yéen da ngeen nax Diomaye, ngeen ne ko dina leen andil ay nit, ngeen daal di luwe ay nit Fuuta, Thiès, Kaolack, Mbour, Kaffrine, fépp ngeen fi luwe ay nit te mënoo leen feesal stade. Diomaye xam ne da ngeen koy nax. Moom daal quitté na groupe WhatsApp bi te xam naa incha Allah si kattanal la fii ak fan yu néew si tas coalition bi la jëm, parce que xam ne coalition bi duñ tus, duñ dara. Réero ab réero am na. Bajjan mi meer bu ñuul bi kenn bëggul daa def conférence presse ne article bi amul kenn ku koy promulgué, L29 L30. Serigne Gueye Diop pa bu tuberculose daa tuberculose te ñaaw, mu ngi sëkkat sëkkat yow tuberculose la ko jàpp sama yoon nekku ci as taasumaan bi dañoo bëggoon nax Jomaay, Jomaay nax leen. Waaw, jom suñ biiral leen de, maa la ko wax. Man daal awma problème ak Jomaay. Bu ñëwaatee Sonko daal ñu ànd ak moom vulgariser liggéeyam daal, malgré liggéeyu dara, mais mën nañ ko vulgariser, amul problème, partagé.
Mais bi Ousmane Sonko ñëwee dox amatul, taxaw moo am, taxaw di seetaan kan? Guide de la révolution. Te xam nga circulation bi su boobaa dafay mujj bëri te sécurité bi gars yi programmé wuñu ko woon comme noonu, parce que surprise la ko defal mbooloo mi. Loolu nag tax na ba mu mujj dëpp daal di ñibbiwaat ca këram. Vraiment.
MC Pour artisan pour activiste, lii nag nekk loo xamee ni du lenn lu dul gën a woneeti ni, comme li may faral di wax rek, ñi foog ni waa jii daa génn ci xolu nit ñi, nañu xam ni ñoom ñoo duggagul sax ci xolu nit ñi, ñoom ñoo duggagul, waaye kii moom génnagul. Et puis képp koo xamee ne da nga taxaw di xaar ngir Sonko génn ci xolu nit ñi, ngir nga mën a am place dugg ci xolu nit ñi, na la leer ni ca place boobu nga wuti ko bàq ya wala nga wuti ko ca armeel ya nekk ca Yoof, waaye du ci xolu nit ñi, parce que Sonko génn gu ci, génn gu ci. Loolu moom mooy dëgg, parce que li tax génn gu ci nag mooy koo xamee ni bam la waxee dinaa la, dinaa la, ba tey moo ngi lay, kooku lu tax nga koy, c'est-à-dire que koo xamee ni bam la waxee dinaa la, dinaa la, ba tey moo ngi lay, waa lu fi war a mën a jar yow nga koy dinaa la defal, dinaa la récupérer li nga xamee ni say ressources la nga moomoon ko. Loolu la waxoon, moo ngi lay defal, moo ngi lay récupérer. Barki dem moo ci mujj teenu pétrole bi nga xamee ne mooy Yaakaar Teraanga. Waa kon lu fi war a jar ngay foog ni kii dinañu ko bàyyi? Déedéet, am munul nekk. Dëggu googu nga xamee ni moom rek la woone, moom la ko nit ñi bëggee. Kon ku munta fexe ba Ousmane Sonko nekk nitu dëgg, mënoo fexe ba mu génn ci xolu Sénégalais yi. Ku bëgg Ousmane Sonko génn ci xolu Sénégalais yi, demal ci sëriñ ngeen ko liggéeyal ma Sonko ngir mu jóge ci dëgg gi mu nekk, nekk ci caaxaan. Loolu dalaa xam ne bu ko defoon moom, amul werante ni nit ñi dinañu ko bàyyi. Bés bu ñu ko gisoon mu génn ci dëgg gi mu ne, nekk ci caaxaan, nit ñi moom kenn du leen wax bàyyi leen ko, moom moo koy bàyyi, ñoo koy bàyyi seen bopp, parce que dëgg képp lañ ko toppee. En tout cas nda teewaayam léegi de ca Ndakaaru am na solo. Wax dëgg fa Yàlla, ña fa nekkoon kontaan nañu trop. Yéene bi mu amoon nag mooy ànd ak ñoom, ànd ak monsieur le maire Abbas Fall, ñu dox comme ni ñu ko war a defee. Mais comme Yàlla dafa dogal ni moom xañ na dëj sax bu fa demoon circulation am fa, te xañ na moom jamono ji bëggul la indi circulation ci mbedd Ndakaaru yi. Loolu moo tax mu rocceeku waat ndànk dem ñibbi ca këram ngir bàyyi leen ñoom ñu mën a yeggale. Mais nag teew na teewaay bu am solo boo xam ne bi nit ñi yégee ni Ousmane Sonko ci mbooloo mi, oto ba nga xamee ne ca la nekk la ñu dem ñoom ñépp dar ko ngir xaar ko mu génn. Waaye ku mu génn sab oto nag, mënoo ànd ak nit ñi di dox ci mbedd yi vraiment, te rentrée PDS pour dox ci mbedd mi la. En tout cas Ousmane Sonko moom, nit ñi ñu ngi koy continuer di ko bëgg ba tey. C'est-à-dire que nit ñi bëgguñu ko bëggu personnellement, mais dañ ko bëgg ngir dëggu goo xamee ne moom la dëggu ak yëg gu ñu yëg ni moom bëgg na ko Sénégal te am na yéene defar Sénégal. Te ñu mel ni man nga xamee ni geenu golo lañu, dañoo ne ca gannaaw. Pour ñu mën a yëg suñu bopp ci réew mi, faaw da ngay laal golo gi rek. Mooy ñi nga xamee ne ñoo sori, ñoo nekk ba, c'est-à-dire que ñi nga xamee ni jàpp ñu fenn ci réew mi, amuñu, c'est-à-dire que amuñu nit ku ne ci, amuñu dara, maanaam ay nit la ñuy xëy, ay góorgóorlu yuy liggéey, suñu mère rek suñu yaay. Ñooñu lenn rek moo mën a tax ñu yëg seen bopp ci réew mi, mooy ñu am njiit bu baax bu defar réew mi, parce que bu réew mi defaroo, ñun ñëpp ñu defaru. Ousmane Sonko yéene jooju la am, loolu moo tax nit ñi topp ko ngir réew mi defaru kese.
Salaamaaleykum xale yi, ak ñoo lakkale ci suba ba tey ñu ngi may def ay message privé. Laal yoon dégg nañ pro day démissionné, laal yoon dégg nañ pro day démissionné. Dama ne déglu leen lii ma wax leen, bu ngeen ko déggati di ngeen xam ne laal yoon ma ko waxoon. Dama doon togg añ, waaye añ bi sax te yàqaguma ko, ne il faut ma répondre. Pro, xam ngeen réunion d'urgence bi mu woote démb biir cité Kër Góor gi, ça concerné à quoi? Ci affaire parti bi la dem, ndax ku ne xam na ne Pastef dafa war a dem congrès le 6 juin. Pastef mooy parti bu baax bi, Pastef mooy parti jub jubal jubbanti, Pastef mooy parti bi nga xamante ne nii moo fi dindi ay fen ak ay wuruj ak ay sàcc ak ay tëddee jabaru jaaburu ak yor dossier góor jigéen teg ci sa tànk moxoñu ko. Pastef doxewut noonu. Tëdd leen nelaw, dem leen ngeen añ ba suur, naan seen lëwal deuxième, bu leen neexee teg ci tarxis. Ousmane Sonko démissionné wul, waaja tey waaju démissionné. Dulkat ba de France nag moom moo fi def lu ne weng, moom mi tey la jabaram ak doomam ni wakkat daal di daw. Lu ngeen di stressé? Sonko ku ànd ak moom doo ragal, Sonko ku ànd ak moom doo yox yoxi, Sonko ku ànd ak moom doo pattali bët. Fit bu wow koŋ laa bëgg ngeen am. Dalal leen seen xel bi, rien n'arrivera à Ousmane Sonko. Est-ce que yéen a ngi dégg?
Baleen ma nag ma lekk sama ceeb bu weex bi. Def naa ci suul bagaj, daqaaru suuta mbaay, kaani fëlëx. Su ma paree teg ci lëwël bu am naanaa. Est-ce que yéen a may dégg? El Malick Ndiaye nag, député bu ne jox na la 500 000 avance tabaski, waaye du bor, du maye de. Ma ne ko du maye de, bor la. Bi paa du ngeen jot 1 million 300, waaye 800 000 ngeen jot. Waaw, kaa bi noonu la demee. Bës leen gees ma añ, ñëw ñu waxtaan.